Yaakaar bu tas, yaakaar bu tas, yaakaar bu tas. Ndeysaan, mu nekkoon lu metti loolu, metti Yaama loolu, waaye nag amul benn pexe, pexe moomu rekk la am, ndax bëggul seetaan ay waajuram di torox, ñu leen di génnee kër ga, waa dëkk bi di ci teg seen bët. Ndeysaan, Yaama def na loo xam ne gënalu ko, ndax bu doon sagoom du ko def, muy loolu mu séq ak ki nga xam ne mooy Moussa Diop. Guddi gi yépp Yaama dafa fanaanee jooy. Moussa Diop rekk am plaisir ci lañ doon def, waaye Yaama yëgul dara ci li nga xamante ne doon na ko séq ak Moussa ci bànneex. Moussa Diop bi mu demee ba am li mu bëgg, muy li nekkoon intérêt ci Yaama, bi mu paree la waxtaan ak moom, jéem koo nax ak di ko neexal, waaye Yaama mere ko trop ak di jooy jooy metti. Moussa tam xamal ko ne après dina ko woo ñu dem signer signature yi pour mu may ko kër gi, waaye Yaama jamono boobu tëlu ko, moo ngi jooy te yaramam moo ngi metti. Yaama nag yëg soppeeku loolu ci yaramam, jug na tànte dox pour dem ci salle de bain bi sangu, waaye taxaw sax mënu ko, ndax kat boobu mooy première fois góor tekki sërëm. Moussa Diop moomu moo njëkk a àgg ci kawam. Ndeysaan, Yaama nag bi Moussa Diop ñibbee wax garde bi ne ko mu ngi ci biir, xam naa ne bu paree dina génn, waaye bu génnee nga garde kër gi, continuer sa nekkin. Noonu la Moussa Diop taalee otoom, daal di fajaru, daal di wéyal ab yoonam dem Ndakaaru. Moom Moussa tam bis boobu la waroon a voyage yi, génn réewam dem continuer liggéeyam ca bitim réew. Yaama tam tiit loolu, boppam tëju. Ana bu demee lan lay wax ay waajuram? Ana bu demee bañ gis ko ci comportement bi mu mel, muy anam bi muy doxee, ndax mënul dox normal, naka la ko ay waajuram di gisee ak lan lañuy xalaat ci moom? Waaye tam muy gis appelu téléphone am di xar, appel yu bari torop, Aysa di ko woo xaritam bi, waaye tam muy gis papaam di ko woo. Yaama xam ne nag guddi gii ay waajuram jaaxle nañ, ndax moom rek lañu desee te bam leen tàggoo yàgg na ba fanaan àll te gisuñu ko. Xam na ne ay waajuram duñu nelaw te duñu am jàmm. Mu boole lépp nag ci boppam ak jaaxle, naka la war a duggee seen kër ba lii mu def ay waajuram duñ ko xam, ndax xam na ne am na nu muy duggee seen kër, bu ñu ko xoolee rek dinañ xam ne am na lu nekk ci moom. Noonu tam muy jooy jooy metti, jug jàpp ni ci mbir bi, fexe dox nànk ba dugg ci salle de bain bi, dal di sangu. Bi mu sangoo ba génn ci la rappelé Aysa xaritam. Aysa dal di koy woo. Aysa tam woo ko ak fitna ak jaaxle, ne ko: Yaama, fan nga nekk? Démb ba tey sa yaay, sa papa moo ngi may woo di ma laaj ba xam kañ ngay ñibbisi, ndax kat nee na danga koo tàggu ne ko sama kër nga jëm, te démb ba tey gisuma la, kon ñëwoo ci sama kër. Yaama, fan nga nekk? Yaama nag di jooy jooy yu metti, waaye mu xam ne Aysa xaritam la te moom rek moo ko mën a dimbali. Mu ne ko: Maa ngi kër ñoom Moussa Diop, foofu laa fanaan. Aysa bi mu déggee loolu àddunam bi yépp dafa tukki. Aysa tiit torop, daan ne ko: Fanaan kër ñoom Moussa Diop? Yaama, looy wax nii? Yaama jooy jooy metti ne ko: Dimbali ma nga ñëw jël si ma, te booy ñëw nga jël taxi, ndax fi mu toll nii mënumaa dox. Loolu nag tukkil àdduna Aysa. Aysa xam ne nag am na lu xew ci diggante Yaama ak Moussa Diop, ndax li ko Yaama nettali nii ne ko falaa fanaan, ba pare ne ko jëlal taxi nga ñëw jël si ma ndax mënumaa dox, loolu tiitaloon na Aysa trop. Aysa nag ci saasi ndeysaan mu daldi jug, talatul dara, génn wut taxi, daldi dem kër ñoom Moussa Diop jëli Yaama. Aysa bi mu jàkkaarloo ak Yaama, ay ronqooñam dafa tuuru, muy jooy jooy metti, mel ne lii dal Yaama moom la dal. Ndeysaan, mu lëngu ko, taxawu ko ba yéegal ko ci taxi bi, daldi koy yóbbu ca seen kër. Waaye tam waxtu boobu fekk na papaam dem na liggéeyi, yaayam dem na marché, te moom tam benn la ci ndeyam moom Aysa, kër ga kenn nekku fa. Bi ñu agsee ci buntu kër gi, Ci la wàccee Yaama, jàpp ko, ànd ak moom soox ba dugal ko ci néegam. Yaama nag di jooy jooy metti, Aysa tam di jooy jooy metti ndax yërmande gi mu am ci Yaama. Aysa tam jaaxle, jommi, xel mi tam di xalaat lu ñaaw ci diggante Yaama ak Moussa. Taxoon na muy forcer Yaama di ko laaj pour mu wax ko lu xew ak lu tax mu fanaan fa. Ba Yaama wax ko ne dafa fanaan pour Moussa jox leen kër ga, bàyyi leen ñu dëkk, waaye mu jox ko boppam. Loolu bi mu duggee ci nopp Aysa, Aysa dina wuy sama ndey, jug taxaw ne ko: Yaama, dangaa jox Moussa sa bopp? Yaama daldi jooy ne ko jox naa ko sama bopp. Aysa nag jàpp ndigam di jaabante, jaaxle loolu. Foofu nag Aysa daldi xam ne nii muy def Yaama nekkul lu war, waru koo yuuxu, waruta taxaw tiim ko di wax, ndax dafa nekk ci ay situation te moom rekk la ci yaakaar ndax mooy xaritam. Aysa toog jàkkaarloo ak Yaama ne ko: Yaama, dangaa yàkkamti rek, waaye démb ca timis soo gisee sama appel yi bari, dama loon la woo sustu pour jox la li la dese ci xaalis pour nga mottali. Noonu Yaama daldi sigi xool Aysa. Aysa daal ne ko: waaw, ndax barki démb bi ma la joxee 50 000, nga ne 100 000 francs nga amagul, 200 000 moo la dese. Yërëm gi ma la yërëm ak sa famille tax na boobu ba tey tooguma, démb ba tey maa ngi lijjanti. Démb nag laataa timis di jot ci laa lijjanti 200 000 pour jox la ko, nga teg ko ci 100 000 francs yi nga yor, muy 300 000, ngeen fay Moussa toog. Bu ko defee ma continuer xool ni ñu changé sa liggéey pour nga mën a am liggéey bu normal di fay luyaas yi ci anam ba gën, ba keroog ngay mën a jël kër. Waaye nag xëy na lii la Yàlla dogal. 200 000 yi nag dama ko wutoon pour yow, dama la koy jox. Noonu tam Yaama dal di jooy. Yaama nag bi ko Aysa waxee loolu, rëccu na te jooy na, yokku na ay jooyam, jooy torop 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 sax, ndax kat bu séqut woon ak ki nga xam ne mooy Moussa, teewul dina fay Moussa, teewul dinañ continuer seen toog ca kër ga, ndax seen àpp génn jotagul. Oh Yaama, ndeysaan, waaye àddina loo fi gis destin la, Yàllaa ko bind ci sa dundu, nga war cee jaar. Waaye Yaama xam na ne bu séqul woon ak dara Moussa, ñàkk jaay ngoram, teewul Yàlla nga koy xaar ci biti. Yàlla mi mu àndaloon ba toll ci dernière étape bi, su paase woon étape boobu rek dina ko dimbali, ndax buy génn di déggante ak Aysa mu koy jox li ko dese. Waaye nag foo fekk ab fin dafay am nu muy mel, te boo amee noo mel wala nga ñàkk sago wala xalaat yi bari, man nga def musiba. Lu xalaat bari ci sa bopp, loo jommi jommi, bësanteel ak sa xol, nga ànd ak Yàlla te xam ne Yàlla jeexalu dara, te xam ne Yàlla jeexalu dara. Noonu la ko Aysa taxawoo ba yóbbu ko këram. Yaama nag am na lu ko jaaxal, fan la Aysa jëlee xaalis lu tolloog 200 000 ak 50 000 yam ko joxoon, muy 250 000, pour mottalil ko seen luyaasu kër, te Aysa liggéeyul, day jàng, te seeni mbokk tam seen am-am taxu koo demee noonu. Loolu jaaxaloon na Yaama trop. Waaye nag laaj na ko Aysa, mais Aysa daf koo xamal ne nekkul ne mama yi lañu war a waxtaan ci loolu. Nañu lijjanti problème yi ba mu jàll ak say mbokk ak lan lañuy teg seen loxo, su lépp paasee dinañu waxtaan. Aysa ànd nag moom yóbbu ko seen kër, waxtaan na ak Matar ne ko di démb bi may woo di ma ko laaj, boobu dafa fekkoon mu ne ma day ñibbi, waaye nag bi mu demee ba ci yoon bi dafa mel ni dafa taseeg ay samba booy, mu daw daal di dellu si. Ci laa ko wax ne nag dafa guddi, kon fanaanal ba suba. Loolu moo tax mu fanaan suñu kër, ndax agresseurs yi dañoo commencé bari ci dëkk bi, te démb dafa taseeg ñoom ba dawaat ñëwaat ci suñu kër. Noonu tam Matar daane ko: ah waaw, loolu sax mooy yoon, wax naa ko sax bu mu guddee, waaye xëy na moom moo ko fàtte, ndax moom dégg na samay ndigal. Waaye nag comme que fanaan na foofu ba Yàlla suturaal ko, ñooñu jotuñu ci moom, alhamdulillah. Yow nag sañu doom ju baax nga, man ak Kumba dañu lay seedeel ak mbaax, Di ko wax Yaama foo nekkul. Sant nañ la tam, gërëm nañ la, ndax gis nañ sa taxawaay ci ñun. Gis nañ ne dëkk bi yépp yow ak say waajur yéen rekk am taxawaay bu rafet ci ñun, ndax ñu ci bari dañ ñoo xeeb. Waaye tam ma lay tàgguwaale ndeysaan, xam naa ne nag fii duma fi faral di gëj, ndax fii laa gën a miin. Waaye comme que nag am na lu Yàlla dogal, ñàkkul ne yaag Yaama waxtaan ngeen, ma lay tàgguwaale, ndax tey ci guddi dama bëgg ñu waajal takk liñ fi am, ñu jéem a xooli faneen te bàyyi ak Moussa këram. Ndax Moussa moom li xew ci digganteem ak Yaama ba muy def lii lépp ñàkkul ne dara ump la ci. Ndax kat xam naa ne yow ak Yaama da ngeen di nuru ñaar, waaye kenn ngeen. Ndax saa bu jugee fii sa kër lay tàggoo pour dem, yow saa boo jugee sa kër fii ngay ñëw. Kon lu yendu ci yow dina fanaan ci moom, lu yenn ci moom dina fanaan ci yow. Kon ñàkkul ne waxtaan ngeen ci mbirum Moussa. Moussa mi ko bëggoon a takk, ñu bañ ne ko dafa am ku koy ngoro. Loolu nag xam naa ne metti ko, mu mere ñu ba dajale ay weeram pour génnee ñu kër gi. Mais daan naa ko yoreel ay weer yu ëpp lii ñu ko yoreel, mais nag Yàlla baax na. Foofu nag Aysa daan ne ko dégg naa la papa, loolu lépp xam naa ko, ndax man ak Yaama dañuy waxtaan. Waaye nag waxal alhamdulillah, ndax loolu lépp saafarawu na. Foofu Matar daal di jubbantiku xoolaat Aysa. Aysa ne ko waaw papa, saafarawu na, ndax 4 weer yi ngeen toog fayoo leen ko. Démb man ak Yaama ànd nañ bañ jox Moussa xaalisam ba mu bàyyi leen pour ngeen continuer toog ci kër gi. Jamono boobu nag Yaama moo ngi toog, waaye Aysa rek kay wax. Yaama mënul siggi xool papaam ndax ay jooy yu bari moo ngi ci biir xolam, waaye tam mu am kersa loolu di jàkkaarloog papaam di ko xool, ndax xam na ne li mu def démb te papaam yëgu ko, jëw na papaam te papaam yëreewu ko noonu. Mu xam ne nag def na loo xam ne bëggul ci àddina ay waajuram yëg ko benn yoon. Bëgg na secret boobu des ci digganteem ak Aysa, bëggul mu toq ci nopp keneen ku dul moom ak Aysa xaritam. Waaye foofu Matar daane ah, loolu moom gën a gaaw. Daan ne ko Yaama. Yaama daan ne ko waaw papa. Mu ne ko waxal ak man, siggil nga xool ma. Yaama daal di siggi, waaye mënta xool papa ji sax ndax kersa ci li mu def ndeysaan. Mu ne ko yow démb xanaa waxu woon 100 000 nga yor, te boobu dese woon nañ 200 000. Diggante démb ak tey fan ngeen jëlee 200 000 yoo leen jox Moussa bañ war mën a nekk ci kër gi? Moom papa ji nag mi Matar xaw a jaaxle, waaye nag Aysa daal di wax ndax Yaama amul lu mu wax. Aysa daane ko papa, sama papa laa wax situation yi ngeen di dund. Bi ma ko ko nettalee nag mu ne yëgu ko, waaye nag ma yëgal ko ko. Yaama sax bëggul woon ma wax ko ko, ndax nee na da ngay bañ loolu di ñaan ndimbal, waaye man maa ko forcé yëgal ko ko. Ci la yëkkati 40,000 jox ma ko pour ma dimbalee ko Yaama sama xarit. Noonu tam kii nga xam ne mooy Matar daan ne ah, loolu de wax dëgg Yàlla duma ko bañ, ndax kat Yàlla fu nekk lay jaarale ak ndimbalam ci jaam ñi. Sant naa Yàlla tam bi mu jaaralee ndimbal bi ci yow ak say waajur, ndax foofu sama xel dal na fa. Bu doon keneen la mën naa am ñaaw njortu ëllëg ci biir dara xew suñu diggante mu wax li ma defal, waaye bu dee yow moom sama xel dal na, ndax xam naa sa taxawaay ci suñu famille bi. Soo demee tam nga santal ma sa papa. Tànk yi nag mooy bañ bant bi may doxee tam bu ma ciy dox day yéex te dafay metti, waaye kon damay sol sama dàll ñëw ba ci seen kër sant sa papa. Jumaa ji tam mënatuma faa dem, ci kër gi rek laay toog, waaye nee ko daal gis naa yéeneem te gis naa taxawaay bi. Aysa tam daan ne ko waa baax na. Aysa noonu la waxee Yaama jógal ñu jàll ci biir. Jamono boobu tam Yaama mënul woon a jug bi mu toogee toogaay bi yàgg bi, ndax mettitu tànk ak yaramam bu tas ndeysaan. Waaye Aysa tam comprendre loolu, fexe naxasaale kafaale indi ambiance ba yëkkati Yaama. Yaama tam dox nànk, ñu ànd di dox nànk di waxtaan ba Yaama dugg ci biir néegam. Aysa tam bi mu duggee ci biir, Yaama waxtaan ak moom ne ko booy wax dëgg xam naa ko, booy wax la ca ginnaaw dëgg xam naa ko, ndax man ak yow yàgg nañ. Xaalis bi xam naa ne sa papa joxulu ko, naam loolu nga wax sama papa, waaye bëgg naa nga dimbali ma wax ma fan nga jëlee xaalis bi, ndax bëgguma nga dugg ci benn problème ndax man. Noonu Aysa daan ne ko Yaama, gëmal li ma wax sa papa, xaalis bi sama papa moo ma ko jox, ma jox la ko pour ñu dimbali leen. Yaama daan ne ko ah, man de dama nekk gor te suñu àndandoo bëgguma daray nëbboo am ci, moo tax bi ma dara dalee ci kër Moussa dama laa woo sax nga jël si ma.
Ma wax la lépp li ma dal te maa la ko gënoon a mën a nëbb. Waaye nag comme que wax nga ma lii te laaj naa la nga insister ci loolu laa jàpp. Soo demee nga santal ma sa papa ak sa yaay, ndax gis naa taxawaay bi ñu am ci ñun. Man nag xam naa ne damay des ci néeg bi jéem a jàng nu ma doxee normal ba samay waajur duñu gis benn comportement bu bizarre ci man bay jaaxle ci man. Noonu Aysa daldi ne ko kon baax na, man maa ngi ñibbi ndax sama téléphone bi moo ngi sonné sànq ba tey, sama papa moo may woo. Xam naa ne fii ak guddi dinaa fi ñëwaat. Noonu tam la ko Yaama bàyyee pour mu ñibbi. Aysa bi mu ñëwee ba ci buntu néeg bi gestu Yaama ne ko Yaama. Yaama siggi xool ko, mu ne ko lii la dal ak lii nga def ci sa njuumte, jullil nga baalu Yàlla mu jéggal la bàkkaar bi, ndax bàkkaar bi ndawul. Ndax kat danga dem ba ñàkk yaakaar ci Yàlla, jàpp ne Moussa rek moo mën a saafara say problème ba nga def li nga def. Te lii nga def tam na yem sama diggante ak yow, bul ko masa waxaat kenn ci àddina, muy say waajur, muy xarit, muy àndandoo, muy keneen ak keneen. Bu jamono dox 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 ba nga ñeppi ko sa gémmiñ gi dugal ko ci nopp keneen, man mii mu dugg sama nopp rek doy na sëkk. Nañu ko gas ba mu xóot, ñu suul ko, fàtte ko, continuer suñu dund, jàll ci leneen. Noonu Yaama ne ko incha Allahu rabbi. Noonu la ko Aysa wane ginnaaw daal di dem seen kër. Yaama tam des, waaye tuuti la tëdd nelaw ndax ay coona ak yaram buy metti ci li nga xam ne xew na ci diggante moom ak Moussa. Ca Yàlla. Kii nga xam ne mooy Aysa di xaritu Yaama, bi mu demee ca seen kër moo ngi fekk papaam ak yaayam toog ci saal bi, mel ne moom lañ doon xaar. Bi mu dugg see, li gën a bisaar ci li mu gis, nuyu na leen, waaye ñoom ñaar kenn fayu ko ci. Te dafa dugg si rek, papaam daal di ne ko toogal. Noonu Aysa daal di toog, toog ak jaaxle, yaram bi di lox, fit wi di tëf tëfi. Noonu papaam xool ko daal ne ko Aysa, mësuma laa yar ci ay fen, te dama bëgg ñu waxtaan nga wax ma dëgg. Noonu Aysa fit wi di tëf tëfi, mu xaw a jaxasoo, daan ne ko papa ba jàmm? Papaam ne ko jàmm la, waaye tam du jàmm, ndax nag danga ma bett te dangaa tas sama yaakaar. Noonu Aysa ne man mii papa, man ma tas sa yaakaar, lan laa def? Ay ronqooñam commencé di génn. Baat boobu nag diis loolu ci ay noppam bi ko papaam waxee loolu. Foofu papaam daal ne ko Aysa, dafa am lu ma yàgg ràññee ci kër gi man ak sa yaay. Ma yàgg cee bàyyi xel di seetlu, mënumaa xam kan la. Man na ay weer maa ngi gëstu ak di teg ay pexe di fiire pour jàpp kiy def jëf jooju, waaye démb laay doog a xam kan la. Aysa daal di xulli ay bëtam, fit wi naan tëf tëf, mu tiit loolu moom Aysa. Noonu mu daan ne ko Aysa. Aysa siggi xool ko, mu ne ko saaku ceeb daan nañ ci dund weer ak ay bis, te léegi balaa mat weer mu jeex, te ñun ñett rekk mënuñoo jaaxal saaku ceeb ci benn weer. Aysa daal di sëgg, mu ne ko jërul sëgg, xam naa ne ceeb bi yow yaa koy tibb di ko yóbbul Yaama, ndax bi ma jaaxlee man ak sa yaay ci lañ def gëstu ba gis ne yow mii yaay tibb ceeb bi di ko yóbbul Yaama. Mu nekkoon loo xam ne bég naa ci nag, ca début ba mer naa, waaye bi ma toogee dama sant Yàlla, xam ne Yàlla ngi may may saa bu weer bi dee ma jënd ko. Ma xam ne tam yaa ngi sàcc ci sutura, di dimbali sa xarit ci sutura, yëguma ko, sa yaay yëgu ko. Ma santaat Yàlla, kontaan loolu, kontaan naa ci trop, ndax ku ma xam-xam ma ci yaatu ak mën a joxe. Ma xam ne xëy na loolu ci man nga ko dondoo. Ma bàyyi noonu mu sedd, waxtaan ak sa yaay, waxuñu la dara. Ñuy dund noonu, saa bu ceeb bi jeexee ma jënd, nga ciy sàcc di yóbbu, waxuma la dara, ba tey yëgoo ne man mii yëg naa ko. Waaye nag loolu mel ne dafa dem ba romb ceeb bi, commencé di ëpp ay loxo, ndax benn benn mu ngi réer ci kër gi. Des fois ma teg sama xaalis ñëw duma ko fa fekk, des fois sa yaay teg dara ñëw di ma ko laaj, ñun ñaan ñëpp ñu jaaxle. Ma giiñ ko ndongo yi fiy dugg, ndax ndongo yi dañ leen a yaatal ci kër gi, ba taxoon sax ma dàq leen pour bu ñu ñëwati ci kër gi, ndax ñoom laa ko tegoon. Sama xel musul xalaat ne yow la. Boo gisee fan yële ma woo la ñu toog waxtaan, ma ne la Yaama na wàññi tànkam ci kër gi, ndax bari na ay tànk ci kër gi, ba nga xawoon a mer.
Loolu la woon, ndax damaa gis ne weccet moo ngi réer ci kër gi, te sama xel tam doon na njort ne moo ko jël, ndax moom rek moo ñuy seet si. Waaye tam gis naa ne Yàmm wàññi na tànkam, teewut liy réer saa bu xëyee di gën a piir. Bërkaati démb teg naa sama xaalis 10,000, bëggoon su ma xëyee yónnee ko sa maam bu góor bi sama papa, ndax daf koo soxla woon. Waaye ma génn diggante bu gàtt, ma dugg ñëw di jël xaalis bi, fekkuma ko fa. Mu jaaxal ma loolu. Dem naa seetlu ko, ñu xamal ma ne ku ma jege mooy jël sama alal. Loolu nag jaaxaloon ma, waaye taxul ma teg la ko, ndax ñi ma jege dafa bari. Yaakaar gi ma am ci yow ak wóolu ak yar gi ma def ci yow taxul ma yaakaar ne yaa jël xaalis bi. Jox nañ ma loo xam ne bu ma ko fa sotti woon, kon tey jii kenn waxatul sa benn loxo bi, ndax dina neewi bañ dagg ko, ndax bu ma ko fa sotti woon sa loxo bi kenn du ko mën a faj. Waaye nag sama xol moom ma mayut ma ko ci sotti, ndax yéenewuma lu metti loolu kenn. Alal ji dem, Yàlla ma ko joxoon, mu yabal nit mu ñëw jëlsi ko. Lépp ci bindam la ci doomu aadama yi. Moo taxoon loolu ñu ma jox sottiwuma ko fa, mais bu ma ko sotti woon kon sama doom la mbir mi di dal, ndax yow yaa jël sama xaalis. Foofu Aysa daal di jooy, siggi, nara weddi papa ji, nar koo wax ne jëluma xaalis bi, yërewoo ma ci noonu. Waaye papa ji nag loolu xaw a jugloo xol bi, mu yuuxu ko ne ko nag bul ma def loolu ma bëggut a def. Ba nga juddoo ba tey maa ngi lay yar ci tey, musuma yëkkati loxo teg la ko, te li ma bëgg ci yow maa ngi koy am. Kon nag tey soo jàddee yoon ma taaj la di wax ak yow, diglu ma rek te nga xam ne li ma lay wax dama dox ba am lu ma wóor, ma ñeme laa taaj wax ak yow. Démb bi ngay dugg sama néeg di yëkkati bopp lal bi, konte fa lu mat 20,000 daal di ko yóbbu, lépp maa ngi lay gis, ndax yaa ngi toog ci lal bi, ma nekk ci salle de bain bi di la yër. Kon xam nga ne gis naa la. Te xaalis boobu nga jël de, pourtant ci laa waroon a xëy tey jënd marchandise pour dooleel sama place, muy dund gi ñu war a continuer. Jël nga xaalis bi tam, ma bàyyi la nga dem. Topp naa la di xool ba xam kan nga koy jox. Gis naa la ngay woote ba ni nga dëppaate pour ñibbisi, mais gisuma nga jox kenn xaalis bi. Te gisuma la nga jënd ay yére yu bees, gisuma la nga jënd ay dàll yu bees, gisuma nga yorub saak. Ndax yére boo sol wala dàll boo jënd wala kaye, man maa la ko jëndal, ñu ànd nga tànn li nga bëgg ma jëndal la ko. Kon xàmmee naa sa yére yépp. Xaalis bu toll noonu nag fan la dem ci sa jëmm ji te gisuma ko? Man moo ma jaaxal. Aysa, xool ma ciy bët nga wax ma dëgg, ndax dëgg laa soxla. Xaalis boobu fan nga koy def? Noonu Aysa dal di jooy ba xëxët, dal di siggi ne jàkk papaam ak yaayam, daan ne: "Papa, yaay, xaalis boobu yaama laa koy jox ak famem, ndax sonn nañ trop." Foofu yaayam dal di koy tëgg ab mbéj tar, ne ko: "May wax nga osé jàkkaarloog ñun naan xaalis bi yaama laa koy jox. Yow ceeb bi ñuy wax pareeguñ, ngay jël xaalis di joxe." Ki nga xam ne mooy papay Aysa dal di dal ci kaw yaayu Aysa, ne ko: "Diglu ma te dóorloowu ma la sama doom. Problème kenn du ko réglé nii, te jëlul sa xaalis, sama xaalis la jël. Man bu ma ko dóorul, sa loxo waru koo laal. Soo ma bàyyeeg moom, dinaa wax ak moom kàddu yi dëgg ba ay dóor dina ko gënal kàddu yi may wax ak moom." Noonu meer bi daal di toogaat, ndax dafa dégg ndigalu jëkkëram. Waaye foofu Aysa te ab lexam di jooy, yaayam tam mer loolu, ñaqatooy xippu. Ki nga xamante ne mooy boroom kër gi di papaam daal di ne ko: "Aysa." Aysa siggi xool ko, mu ne ko: "Teg nga ma gàcce, rusloo nga ma, rusloo sa ndey ji toog, ndax sa yaay jii de musuma koo xam ci ñàkk fayda ak jël yëfi jàmbur, te ku doylu la. 5000 bu ma ko dénkoon mu soxla juróom, du ko jël ci 5000 yi, xanaa mu dem wëri ko faneen, waaye du jël ci li ma ko dénk. Waxuma laak nag mu fekk alalu jàmbur di ko jël." Aysa foofu nag paa bi commencé di tuur ay xéewal, ne ko: "Rusloo nga ma ci sama digganteeg sama borom, ndax jàppoon naa ne def naa ci yow yar goo xam ne foo fekk alalu jàmbur di nga ko fa bàyyi, waaye tas nga sama yaakaar te ñàkk loo nga ma yaakaar ci sa jëmm ji." Aysa tam di jooy, ndax papaam wax jim koy wax moo ngi koy dugg, te moo ngi gis papaam di wax bay jooy. Papaam ne ko: "Aysa, tey jii ñaanuma ko Yàlla, waaye kër ñoom yaama googu ngay dem, boo fa demoon dara réer fa, ñu giiñ la ko. Man bu ma ñëwee sama xel mi danaan yaa ko jël, ndax li nga def ci sama kër. Bu doon lii mësoo ma koo def, ma teg ci sama bët. Foo mën a dem ñu giiñ la sàcc, Su ma ñëwee damay rayante ne jëloo ko ndax maa la yar te dama laa yar ci téye sa loxo. Waaye ak lii nga def, foo mënoon a dem soo jëlut sax ñu giiñ la ko. Si sama xel mu gàtt dama naan yaa ko jël ndax def nga ma ko. Aysa, yaa ma rusloo, yaa ma teg gàcce, jox nga ma defet boo xam ne fii ba ba may sàngoo suuf duma ko mas a fàtte ndax daanu naa ba pare. Mën naa waat ne ci sama côté famille, ba ma juddoo xàmmee ba ni may nekkee mag ba am la, musuma dégg ñu ne diw jël na alalu jàmbur. Sa yaay mi itam mën naa koo seedeel loolu ndax lu yend ci man fanaan ci moom, lu yend ci moom fanaan ci man, te musuma nettali ne ma diw la ñuy kalaame dafa jël alalu jàmbur. Yow laa njëkk a gis nga def ko ci suñu famille bi. Waaye nag xamal ne ëllëg ci biir famille bi su amee ay jëlkat, ñépp ci yow lañ ko dondoo ndax yaa ko njëkk a def. Teg nga ma naqar nag, mere naa la torop yow Aysa, te bett nga ma torop nag. Paa bi bi mu waxee loolu daal di ne bëreet jug génn saal bi dem ci néegam. Foofu nag Aysa daal di des ak yaayam. Yaayam téye ko di ko xas nan ko yaa judd ci gileem nàmp ci mbaam, lu nekk mu yàq ko ko. Xas Aysa, sëf ko ay wax ba Aysa bopp bi dis gann. Ñoom ñëpp nag ñu génn bàyyi Aysa képp ci saal ba. Aysa nag di jooy, di jooy, di jooy, jooy metti. Kàdduy gor, kàdduy dëgg yi baayam dugal ci bopp bi des ci bopp bi, Aysa mënul am jàmm. Ndeysaan, noonu mu wéyal ak dundam ay bis mu am kersa, rus na sax di xool pàppam. Bu xëyee na mu laan ko nuyoo, muy ñëw taxaw kaf ak moom, defatu ko. Dafay ñëw taxaw ci bunt bi sëgg nuyu ko ci yar ak teggin, du siggi sax xool ko, daldi demaat ci néegam. Bu jàngee ba wàcc, bu leen fekkee ñu toog, da leen di nuyu dem ci néegam, génnatul sax di toog ci biti. Añ lu bari dañ koy woo mu ne suur na ngir rus ak gàcce gi mu am ci digganteem ak ay waajuram. Baayam tam bi mu demee ba xam ne wax ji mu wax dugg na Aysa, te Aysa mu ngi rëccu ndax ku xool ni muy doxee ci kër gi rek xam ne kii gàcce moo ngi koy rey. Ci la waxtaan ak jabaram muy yaayu Aysa ne ko nag nañu aniyeer commencé di waxtaanaat ak suñu doom ndax lii moom ak liñ ko jot a wax dootu ko defati ci àddina. Noonu nag lañ commencé di reculer, di waxtaan ak moom, di ko cokkaas, di tooñante ak moom. Aysa xel mi di commencé dal. Ñu dem nag ba commencé di dundaat dundu gañ doon dundu, di kaf di reetaan. Naam Aysa am na gàcce ak kersa ci li xew, waaye teewul mu wéyal ak dundam ànd ko ak ñoom. Fan yooyu nag papaam mu ngi koy yar yar boo xamante ne doon na rusloo Aysa fu mu toll, ndax des fois mu jékki-jékki woo ko jox ko 50 000 ne ko demal nga yóbbul ko ñoom yaama sa xarit. 50 000 yoo xam ne Aysa sax du ko laaj papaam. Aysa mu leer ko nàññi kon jamono yi muy jël alalu papaam di ko jox yaama, bu waxtaanoon ak papaam laaj ko ko ci njëkk, papaam daf ko koy may ndax papaam ku tàlli la. Waaye nag xëy na loolu dafa bokk destem ci ab dundam, def na ko, des na ci biir boppam, mu ngi koy rëcc fu mu toll, waaye teewul mu wéy di dund ak ay waajuram. Jamono boobu nag am na musiba mab ba kumba lu bisaar lu feeñ ci dundug yaama. Ndax kat Yaama Faal dafa ëmb. Ndax kat Yaama Faal dafa ëmb. Ca Yàlla mu nekkoon lu doya doy waar. Ginnaaw mu siq ak Musaa bañ am ab diir, ci la sentir ab yaramam commencé di soppeeku, xel mi di teey fu mu tollu, muy wàccu ak di tifli. Yaayam waxtaan na ak moom ginnaaw ba muy gisee muy def yooyu. Yaama xamal ko ne dara jotu ko, dafa xaw a feebar. Baayam tam noonu, waaye ba tey xamuñu lan moo dal yaama. Yaama tam di dund loolu xaw a tiit ci boppam, jaaxle. Ba benn bis la waxtaan ak Aysa, ñu dem ci seen hôpital yi nekk ci seen dëkk boobu. Biñ ko xoolalee defal ko test, ci lañ ko xamal ne dafa jël ëmb. Oh yaama, ndeysaan, mu nekkoon nouvelle bu naqari. Benn yoon rekk la séq ak Musaa, ci benn yoon boobu ci la jël ëmb. Ndeysaan, bi mu yëgee ne dafa ëmb, dafa yuuxu, boppam tëju, muy jooy. Aysa mi mu àndaloon di ko defal. Yaama nag boppam tëju ràpp nag, xamut nan lay def, ndax li mu séq ak Musaa di ko nëbbu pàppaam ak yaayam, jële na ci ëmb boo xam ne bu continuer rek faaw dinañ xam ne am na lu mu séq ak Musaa. Ca Yàlla, yaama mii nga xam ne moom rekk la pàppaam ak yaayam yaakaar.
Moom rekk lañu dese. Te papaam di Mataar nekk kilifa gu mag ca dëkk ba, ndax jumaa ja moo fa nekkoon imaam, ñépp jox ko cër. Moo bu waa dëkk ba yëgee ne doomam dafa jël ëmb te nekkul ci bu mu sëy, naka la war a def? Ndaw yaakaar bu tas ci xale bii di Yaama. Ci xale bii di Yaama. Fii lañuy yamale épisode 2 bi, di leen jox dig daje épisode 3 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Yàlla baax na. Lu metti yàgg na, yàgg na lool ci àddina. Bu la dalee.